TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Momo, Momo, kii mooy Socé Mané, le préparateur mystique de Tapha Tine. Ñu jëm ci combat le 15 février, seen diggante ak Émile François Gomis. 15 combats, 15 victoires. Waa Bawal moom Socé Mané ak Tapha Tine. Cuun Papa ak El Hadj ni nañ ñu jox Franc ñu freiné ko le 15 février. Loolu nag danaa ko laaj ndax mën naa nekk, waaye fi ma koy laajee, maa ngi seen Edouard Diouf la jox ci kanam, maa ngi seen ki nga xamante ne moom mooy Mbalka Mag ci kanamam, maa ngi seen Serigne Cissé bu Serigne Babacar ci kanamam, waaye moom mi ngi ci kaw. Socé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar Lamine, di rafetlu teewaay bi ñu fi teew ñun ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na lamb jeex ci jàmm. Da nga ne ñoom ñu ngi ci suuf, maa ngi ci kaw.
Damaa gis Serigne Cissé sa côté gauche.
Mu ne ci suuf.
Mu nekk si suuf.
Ak kan?
Ma seen Mbalka Mag.
Waaw.
Ak Edouard Dim la jox.
Ñu ne ci suuf.
Ñu ne ci suuf. Nga yor ci, nga toog ci kaw yor sa kurus tiim leen, lu xew?
Ah, dañuy ñaan Yàlla bu bis baa ñu féete leen kaw rek. Comme tey ñun ñëpp dañoo ñëw di seetaan si, ñu ne ci suuf, ma ne ci kaw. Bu bis baa na Tapha ne ci kaw, Franc ne ci suuf rek. Waaw, incha Allah.
Actuellement nan nga gisee Tapha Tine?
Non, Tapha mbër la mu bëgg combat bi di waaj. Xaw nañ gëj a gisante nag, mais franchement mu ngi ci préparation di waaj aussi, di ñaan Yàlla it Yàlla may ko ndam. Edouard moom xam nañ ko, ànd nañu moom plus de 5 ans. Edouard ànd nañu moom plus de 5 ans, muy nit ku baax, ku ñàkk caaxaan. Mais la ma la waxoon laa lay wax rek, Serigne du ñëw làmb.
La ilaha illallah.
Parce que fii milieu sawara la, li fi nekk Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko.
Serigne du ñëw làmb mooy lan? Kan moom wax jooju?
Non, képp ku ñu Non, Serigne Cissé, est-ce que Serigne la?
Serigne Cissé moo fi nekk. Pire.
Serigne buy ñaan ak nekk Serigne du benn.
Da nga jàpp ni moom du Serigne?
Non, dafa am Serigne yooyu dañuy jébbalu ci ñoom, ñoom ay taalib, am Serigne yoo xam ne dañuy ñaan.
Non, bokkul. Moom Serigne buy ñaan la, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ngemb Franc le 15 février.
Non, Saalum Saalum, bool bool yàgg na koo nax. Dañu daan jaayu fas, ñu jox leenu daal ne leen teel ñu isin dem. Saalum Saalum yàgg nañ koo nax.
Saalum Saalum bi daa yàgg Ndakaaru de.
D'accord.
Yow mu la nax de.
Non, Saalum Saalum yi yàgg nañ leen a nax de.
Ndongam daara la de, yow mu la nax de.
Non, dongaay daara yi fii la buujoo. Ñun ñi di wax ak yow ay dongaay daara lañ. Ba fii ñuy wax ak yow daara ji génne gun ci, chaque jour ñu ngi ci daara ji. Daara ak lamb daa soree de. Lamb milieu dëmm la, milieu sawara la.
Yow sànq da nga ne xam nga mi Edouard Dim lay jox bu baax.
Ànd nañu ak moom plus de 5 ans.
Muy indi Tapha Tine.
Déedéet, muy bëre, Tapha di bëre, ñoo dëkk Sicap Baobab, chaque entraînement ñooy ànd ñëw écurie ba, àndaat ñibbi ci oto Tapha.
Mu nar a indi rakkam, jarbaatam, doomam, mu fas yéene jëflante ak yéen. Kon moom tamit xam na leen bu baax a baax, xam seen biir, xam seen biti.
D'accord, ñun ñëpp xamante nañ, mais ñaari mbëri ñooy dugg ci biir géew bi. Tapha xam na li ko war, Franc xam na li ko war. Lamb ji nag jarut wax ji bari. Suñ duggee ci biir géew bi, ñoom ñaar ku ne dinañ xam fi nga mënee.
Ndax ñeme nga équipe bu Franc bi?
Man Socé, billahi wallahi, barke Cheikh Ousseynou Sylla ma sukk jéebulu, amul doom aadama bu ma ragal ci lamb. Bu ma lamb ñoree, bu ma lamb ñoree, Sénégal ak may dégg, amul doom aadama bu ma ragal.
Mais lamb ji bu la ñorul, ban lamb lay ñor?
Non, doom laa waxee noonu te dama ne la barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, musuma dugal sama loxo ci ngemb Tapha Mbeur daan. Mas naa la wax fii yow ak Babacar, n'est-ce pas, bi mu bëree Boy Niang ba pare, est-ce que yaa ngi may dégg?
Laa ilaha illallah, Jacob def na jaloore.
Musuma benn yoon laa mas a ànd ak Tapha ci lamb mbër daan ko, muy contre Ama Baldé.
Contre Balla Gaye bi passé.
Contre Balla Gaye bii passé.
Yaa ngi fi woon, gis naa la.
D'accord, maa ngi woon ci lamb ji, mais franchement bokkuma woon ci lamb ji. Billahi lesi laa ilaha illa.
Lamb ji ndax bokk nga ci?
Ah.
Bokk nga ci wala ñëwagul?
Non, nañ xaar ba bis ba. Lu ñëwagul mënu ma ci wax, mais dama ne la man bépp mbër boo xamee ne nii jaral na ma man lamb dari nag. Lamb fi mu ne nii maanaam dafa bon bon koo xamee ne nii soo ci duggee na nga ci war a duggee, su la suñ borom jégalut benn combat rek mën na la lakk parce que.
Bii jaral na la ko bii.
Non, man gisuma lu ma jaarool dem sawara. Mais dama ne la, lamb boo ci duggee ni nga ci war a duggee topp ko, bu la suñ borom jéggalul ñu lakk la. Lamb baaxul, milieu dëmm la, milieu sawara la.
Teg sa baaram foofu. Momo, kii mooy Edouard dum lay jox. Maa ngi lay nuyu, mon ami.
Maa ngi lay fay.
Doomu ndey Ousmane Sy.
Waaw, doomu ndey Ousmane Sy, sama patron.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax kay.
Yaa ngi waajal le 15 février.
Le 15 Ah, combat bi.
février.
Waaw, ñoo ngi waaj ndànk-ndànk rek.
Ah.
Waaw.
Ana Franc actuellement, ci lu mu nekk?
Franc muy entraîné.
Ah.
Waaw, muy entraîné.
Yow ci loo ne?
Non, ñun ñoo ngi nii toog rek, maag suma rakk rek, mbalka maag.
Kële toog mooy préparateur mystique bu Tapha Tine. Mu ngi nele ci kaw toog. Ci moom laa jógee. Socé Mané nee na yow xam ngeen ne xam nga ko bu baax a baax. Yow xam nañ la bu baax a baax. Ndax ànd nañu ak yow 5 ans. Te lambu ju ko ñor, lambu jooju Tapha Tine du ko ñàkk. Te le 15 février moom, lambu jooju lambu ju ko ñor.
Ah, ñoom Socé. Ñooñu mos naa nekk seen écurie. Mais ñoo ma jël si woon quoi. Boobu maa ngi bëri toj, ñu jël sama dem seen écurie. Mais man du ma wax ci combat fekk daanu ma ba pare. Looloo tax.
Ah, mais xam nañ la xam nag, xam sa biir, xam sa biti.
Non, xamuñu ma. Dama bëre di neexle, ñu xëcc ma ñëw, ma ñëw pour yokk leen dara quoi. Loolu la, boobu maa ngi toj ci AC bëre simple bi. Xam boobu rek la.
Nee na lamb affaire jinne la, affaire ceddo la. Te bu ko jaralee moom amul lu muy tiit, amul lu muy moytu ci yéen.
Non, lamb yaa nga lamb dafa am lu ma waxoon ba pare. Dama ne woon lamb du ma ci wax fekk daanu ma ba pare.
Kon lamb le 15 bi façon ci yéene waxagum.
Fas yéene gu ma ci waxagum.
Mais lan moo tax xanaa nga amul confiance?
Non, man noonu laa mos a dundee. Bu ma daanee ba pare laay soog a ñëw wax, mais bu ma daanul du ma wax.
Mais Franc ak Ama Baldé dañu war a bëre. Ma fekk la sa kër Joal, nga ni ma Franc du moroomu ñooñu. Tey nga ni doo wax, lan moo changé ba ne tey nga ni doo wax?
Non, Franc Ama Baldé loolu waxuma ci woon sax, dama leen woon ne làmb la, mais ñun ñoo ngi ci lu ñu nekk daal, ñoo ngi ci lu ñu nekk. Te bu soobee Yàlla dina bu jotee rek di nga xam ne ñoo ngi ci lu ñu nekk.
Mbalka a ñaaƴa, Mbalka a ñaaƴa.
Waaw, o ndik rek.
Ndik rek jam soom.
Jam rek kay.
Waaw, mais sa copain ngi nii, keroog nga ni gisoo ko. Te yéen ñaar yéen a ànd.
Laaj ko rek, laaj ko rek. Laaj ko. Tey laa ko gis de.
Tey nga ko gis. Gars yi nee nañ Mbalka day lamb, Mbalka du foowee combat. Day lamb. Bàyyi nga lamb.
Damay béy quoi.
Da ngay?
Damay béy, béy.
Mais Mbalka, xanaa da ngeen a ragal Tapha Tine?
Ah, du ma wax ci combat de.
Non, Mbalka, il faut nga wax lu leer.
Lan laay wax?
Tapha Tine Franc le 15 février.
Ah waaw, laajal dimle, man du ma wax ci combat de.
Lu tax doo ci wax?
Dara.
Wala yow li Mbalka wax loolu nga wax, lamb ji bu ñëwagul doo ci wax?
Ah, xawma de, mais man du ma wax ci combat.
Mais Mbalka, mënoo bañ a wax ci combat.
Ah, du ma ci wax de.
Waa Parcelles yow la ñuy déglu.
Du ma ci wax de.
Waa Joal yow la ñuy déglu.
Santal Yàlla rek, ma sant Yàlla.
Ah, man kay maa ngi sant Yàlla, ci laa dëkk.
Voilà, dinaa la may gerte.
Ah?
Dinaa la may gerte, saaku gerte.
Waaye bul ma naxee gerte, waxal ci combat bi laa wax.
Dinaa la may wax Bukar. Lan laay wax ci combat bi ah?
Tapha Tine.
Ah, xawma ko.
Franc mën na koo daan.
Xawma ko de.
Xamoo Tapha Tine? Mooy géant bi dëkk Bawol.
Xawma ci.
Mooy ponkal mi.
Ah, xawma ko de.
Xamoo Tapha Tine? Mais xam nga Franc.
Ah, non, non. Gisuma ko sax.
Mais loolu doo ko lijjanti. Sa waay nee na gisul Franc de.
Non, day tooñ.
Day tooñ.
Day tooñ quoi, ñun ñëpp benn lañ. Mais ñun ñoo tàmmul wax ci combat. Loolu suñu secret la, bëgguñu di wax ci combat fekk combat bi jeexul. Mais day tooñ, ñun ñëpp ñoo benn lañ quoi. Waaw.
Mais yéen a ngi waajal daal.
Waaw, ñoo ngi waaj parce que kii suma rakk la. Ñun ñëpp ñooy ànd nekk benn. Ci lu ma dugg mu dugg ca, ci lu ma bàyyi mu bàyyi ca.
Mais bu weesoo loolu, parce que yéen gars yi dafa am fu ñu leen jël rek féetale leen fa, alors que yéen ay mbër ngeen, ay bërëkat ngeen, xam luy daan mbër techniquement. Lan la Franc war a moytu ci Tapha Tine?
Franc, non, Franc ñun luñ koy wax, wax nañ ko ko, mënuñ ko wax ci télé bi. Buñ ko waxee day mel ni bëri nañ combat yi ba pare. Mais Yàlla baax na, Lamine, yoo xam nga ñu.
Xam naa Tapha it de.
Waaw.
Borom kor yi.
Mais ñoom tamit xam nañ ñu.
Waaw.
Nañ sant Yàlla ba bés ba jot.
Jërëjëf.
Jërëjëf.